Yëpp ñu teew fii di leen siyaar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ bàyyi ko gi. Ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala ñu ngi ci góorgóorlu ci aw yi yëpp, Yàlla na ko Yàlla ñu amee ci mbégum sëriñ bi. Maanaam moo woote woon ñu sant la ko Yàlla suñu Borom. Di rafetlu lool nag seen taxawaay ak seen yitte. Wax dëgg Yàlla tey jii xat na lool, xat na lool sax nag. Ko xam dëkk bi ni mu bindoo xam ne génn fi te yombut, waaye teewul ngeen dagg seen yitte ñëw ak ñi nga xam ne ñëpp bëggoon nañu ñëw te am ngànt, ne ñëpp am yéene ci ñëw, am taxawaay. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal suñu Borom yokk leen te musal leen. Dañuy jàpp ne liggéey yi ñuy def ak seq yéen warteef la ci noonu, ndax nit nag mënut a ñàkk yëngutu. Kon ku yëngutu ci loo xam ne jàpp ngeen am nga njëriñ, yaa war a sant sax nag, yaa war a sant. Kon yitte ji ngeen am ak taxawaay bi, bàyyi xel gi ba tax ngeen di sàkk bis, dajale seen alal, di ko wane seenu cofeel, wax dëgg Yàlla loolu rëy na ci man lool. Kon loolu nag, waaye liñ man mooy ñaan suñu Borom gën leen a sàmm, gën leen a doole, moom mi nga xam ne jëf ju rafet du sànku fi moom. Yal na leen sàmmal boppam te aar leen boppam, yokkal leen boppam. Xëy na yéen jàpp ngeen ne li ñuy def yéen lay jëriñ, waaye man dama jàpp ne ñun ñooy wut njariñ, ñooy wut njariñ, ndax doomu aadama, Yàlla ni mu bindee nit ñi, li benn xakim waxoon ne nit ñi koo gis muy dox rek surga moroom ma la. Annaasu linnaasi min badwin wa xaadiratin baadun li baadin wa in lam yashuru xadamu. Buñ ko yëgee buñ yëgul, koo gis muy dox surga sa morom la, mbaa boog loola war a nekk. Yow dangaa war a am foo féete, nit ki am fu mu la féete. Kon wet gi nga mënee dara loo xam ne yaakaar nga ne nit ñi mën nañ cee jariñu, warteef la ci yow nga def ko. Nit nag bu def warteefam, warteef lay def. Bu kenn santut, kenn gërëmu ko, daa war def. Kon nag bu amee ñoo xam ne dañuy taxaw ci sa wet di la soññ, di la jaajëfal, kon ñu ngi lay dimbale. Kon yal na Yàlla barkeel leen yéen tam. Wax dëgg addiya yi agsi na, ñaan yi agsi na. Li may gën a seetlu mooy ñaare laaj yëpp, képp kuy dugg laaj ñaan, ñaan yu rëy yi ñu koy booleel. Waaye da nga yëg ne ñi yéene lañ am. Waaw, koo ci dajeel ci barab it, ndeysaan, da ngay yëg ne mi ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Loolu nag rëy na ci ñun lool, ci loo xam ne suñu warteef la ñuy def, lu ñu war la. Ñu ngi leen di ñaan bu baax daal, di xam ne lii daal mooy yoon wi. Ay nit bu ñëwee ci àdduna te xam ne dëkkuñ fi, ñu war a roy ñun suñu sëriñ muy Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ doon màggal la démb, ci am yitte ju kawe, am pas-pas bu dëgër, xam ne it fii dañ fa jaar jàll, bu ëllëgee dañ lay fàttaliku rek, nga fexe bañ lay fàttalikoo nu baax. Loolu day faral di wax te Ibnu Duraydin waxoon ko ne wa innamal mar'u xadiisun ba'dahu fa kun xadiisan xasanan liman waa. Nee na nit ki nu mën a mel ci waxtaan yi dong lay mujj. Kon nag fexeel ba yow booy doon waxtaan wu rafet. Waaw, fexeel boo ëllëgee nga nekk waxtaan wu rafet. Mu ne daara ji nag ci wàllu boobu lay dox. Muy groupe boo xam ne ba mu taxawee mi bëgg a yàgg. Ñu ngi ciy sant bu baax, di ci siyaare suñu mbokk Serigne Khadim Diop mi nga xam ne lépp mu tàmbalee ak yéen ñi koy jàppale, ànd ceeg moom di ko dëgëral. Maa ngi fàttaliku bu ñu fi njëkkee siyaare ci Serigne Mountakha, te nga xam ne ñu bari ci ñun boobu la njëkk gisante yi, da ko yéemoon lool. Waaw, di wane ne muy groupe boo xam ne daanaka fu lu am amal njëriñ nit ñi, seen loxo nga ci biir. Ku koy topp ku ne, lu la ump ci sa diine mën koo xam, waaye àdduna it foo ci war teg sa tànk mën koo xam, ndax lu xew lu ne danañ ci ubbi bunt laaj ci nga xam. Wàllu wér-gu-yaram sax da ngay yëg ne fu ñu ci toll dañ indi ay nit ñoo xam ne fi nit ñi war teg seen tànk ci wàll boobu. Di nuyu baax sëñ Ousmane Gueye mi nga xam ne amoon na yéene lool, ñëw na ba ci yoon wi, xataay bu metti moo tax mënut ak mënut ak suñu jéggal ko mu far dëpp. Te xam nañ responsabilité yi mu gàddu, teewul mu am yéene, am yëg, saa bu ko mbooloo mi soxlaa it mu ñëw. Luñ bëgg mu joxe ci xalaatam mu joxe ko ci. Lu am solo la. Daal muy groupe boo xam ne maa ngi ñaan Yàlla mu gën a barkeel. Te it ni mu tudd it noonu, loolu moom rafet na, ndax day mel ne turandoo sëriñ bi la. Waaw, al ibaada wal xidma. Sëñ bi muy al Abdul Xadim. Abdul Xadim, kon loolu lu am solo la. Fexe ba loolu ci nekk Ñu sax ci rek, sax ci ibaada, sax ci xidma, ndax loolu moom mooy li ñu fi indee. Mu ibaada mooy li dox sa diggante ak sa borom, xidma mooy li dox sa diggante ak sa moroom jaam. Ku mos a raw ci àdduna ci yooyu nga rawee. Nekk abdan lillah mooy nekk xadiman li ibaadihi. Waaw, Sëñ Tuubaa loolu nekk xadimu rasulillah, mooy moo nekkal yonent bi ci diineem ji ak ci njabootam ji, sàmmal ko njaboot ji, taxawu leen, jubanti leen, waaye sàmmal ko diine ji. Waaw, loolu nag kon ku ne ci tool boobu di bay, war ngaa rafet njort, war ngaa am xel mu dal, waaye war ngaa gën a góorgóorlu. Dëgg la nag, yaakaar yi bari na, jamono ji xat na, ndax waxtu ne ngay dégg yoo xam ne boo dee kuy découragé da nga découragé, waaye nag ak biir découragé te it nit mën nga caa nekk ci dara di jàpp ne defugoo dara, fekk yaa ngi jariñ lu bari téegoo. Jàpp naa ne li génn ci groupe bi, ñi ko jariñoo waa groupe bi ñoo ci gën a néew, ndax nit ñi dañ koy jël di ko partagé fu ñu dugg. Da gis koo xam ne xamul sax fu mu jógee, daa daal gis naa daal ay laaj yooyu tontu, ñuy wax naa jërëjëf sëñ Xabaan, ñu nuyu sëñ Xabaan, sëñ Xaadim. Bari na ñoo xam ne nii ci loolu lañ jaare sax ba dugg ci. Waaw, nga xam ne kon mi ngi tasaar dem fu ne. Te loolu nag lu am njëriñ la, ndax nit ñi amal leen njëriñ dafa am solo. Te mel na ne groupe la boo xam ne daa taxaw ci fas yéene jëriñ nit ñi, taxaw ci seen diine ak ci seen àdduna. Waaw, loolu nag kenn defut lu raw loolu. Kon jumtuwaay xarale bu amee ñi ci yàqoo ñoom, day mel ni ñi ci jariñoo. Am na ñoo xam ne dañ ci fo, dañ ci caaxaan, ñii nag dañ ciy liggéeyal Yàlla, dañ ci jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla. Kon Yàlla yàgg te gën a barkeel. Ñu nuyu daal di sant ak di siyaare ñëpp. Ba baax sëñ Xabaan, sa taxawaay rafet na. Jamono lu mu xat-xat yi war a jàll yëpp nii ci taxawee, te ku ne xam na ne kenn amul jot, waaye faaw da ngay bàyyi dara ngi def dara. Ñu wane ne yitte ju kawe ji ngeen ci am. Kon ñu ngi leen ñaanal di siyaare ñëpp daal, di sàkku yéen it ngeen di ñu ñaanal ba li ñuy yaakaar ci ñun ñëpp ñu mën ko taxawee. Barke Sëñ Tuubaa. Di ñaan bu baax nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne suñu kiiraay la, suñu wéeruwaay la, suñu sëriñ la, suñu guide la, suñu mursid la. Waxtu woo toogee moom, boo jógee da nga gën a jaajuwaat, da nga yëg ne defoo ko dara. Moom lay soññeek ak taxawaayam ci yow. Loolu moom koo xam ko ne mën koo seere ci moom. Kon ñun ñëpp war maa ñaan Yàlla suñu yàggal ko, dëgëral ko, mottali ko naala bi. Mébétam yëpp it nag mooy bëgg nit ñi des di ibadan di lay di xadim. Al ibaada wal xidma jooju la bëgg nit ñëpp sax ci. Mboolem yëngoo mi daara ju mag ji muy taxawal loolu ci wax. Waxoon na ne aw jiw la bëggaat. Mag ñi nga xam ne nii sëñ bi yaroon na leen bañ tasaaroo ci réew mi, defar lu bari, ñoomaat te ñooñu ay jiw ba liggéey ñu mën a wéeru jàllale woote bi. Loolu yëg-yëg boobu moo tax ku mat a ñaanal la, waaye ñaan Yàlla it mottali ci loxoom naa la yi nga xam ne yëpp naan na ko. Ñu ngi sant ñëpp daal di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm àdduna ak alaaxira, di sàkku ngeen ñaanal ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.